Loo jotee Barthélémy Dias?
Barthélemy bi dafa wax lu ñaaw. Ma defoon ni Barthélemy bi dund na Amérique, ndax ba mu amee 15 ans la dem Amérique. Dund na fa. Bu fekkee Afrique dañuy toroxal jigéen tam, yenn góor ñi. Moom dund na Amérique. Jabaram bii mu am ni Jamaïcain la. Barthélemy bi war na xam ni moom amul fitu laal jabaram. Te jabara Barthélemy bi leer na ma ni ñaawlu na ko. Mu ñëw taxaw ni Ami Ndiaye moo yor arme, te Sénégal yëpp di seetaan. Kon mi ngi manipuler encore. Ami Ndiaye dañ ko dóor, mu daw di wuti gànnaay pour fayu. Barthélemy bi ne waruñu jàpp waa ji te Ami Ndiaye dafa yor arme, te Sénégal yëpp di seetaan. Moo wàcc ñëw mbéj ko, mu wut lu mu ko dóor. Ci laa ni ko: mais Barthélemy bi, yow yaa bon. Mu ne ma ñëwul fii ma ñuus la.
Oh yeah?
Loolu la ma wax, naa ñëw ci ring bi yow. Mais damay dem yow. Barthélemy bi xam na sax damay dem.
Est-ce que dem nga yow?
Mais dañ ma tee, dama doon ak damay dóor Barthélemy bi man.
Dóor men.
Damay dóor Barthélemy bi.
Non, yow yaa ngi ne Dóor baaxul kay, nga bëgg a dem di dóor Barthélemy. Pourquoi?
Mais góor moo woo jigéen pour xeex ak moom.
Mais nga bàyyi ko.
Mais dama koy tekki sama sër, takkal ko Barthélemy bi, takkal ko ay fer pour ñu jàkkaarloo.
Mi ngi ñaaw de.
Mais ñaaw na ba pare ba ma woowee ci xeex. Te dinaa ko jëndali beeco ak ay fer. Su ma ko gisee ensemble, dama ko koy jox.
Boobaa nag da ngay tooñ.
Ah, daf ma woo ci xeex.
Mais peut-être
Góor bu woo jigéen ci lang ring, foofu ring moo fa am, benn ron-ron la.
Mais kon
Mu ne ma yow kaay fii. Ma siisu ndax gaynde laa, munuma ko jot, ma sànni ko sama dàll.
Mais pourquoi sànni? Yow dafa wax, yow déjà bu ñuy wax violence.
Mais kaay xeex la ma wax.
Waaw, mais ku commencé wut bul sànni yow tamit.
Come on Now, Mamadou Moustapha.
Honorable.
Gaynde bu man mel ni man, góor bu ma woo ci xeex dama lay wuyu. Dafa ni ma kaay fii, kaay fii léegi, daf xoolal ay mbéj nga nam ma kaay fii. Man duma jigéen, duma jigéen bu ñuy mbéj. Barthélemy bi dama koy dóor ba Sénégal yëpp gis ma koy diri.
Nag honorable nag dëgër nga fit de.
Mais yow tam, yow li may wax dama ko gëm. Damay dóor Barthélemy bi ba di ko diri, ragaluma ko. Moom xam na ko, Barthélemy bi xam na ni man ragaluma ko.
D'accord, mais bu ñu demee ba léegi assemblée, dama lay kaay ma dóor la, kaay ñu mbéjante, kaay ñu gisoo ni tamit yéen seen taxawaay foofu gars yi dinañ ko remettre en
Yow xam nga ki ma doon woo ci xeex, premier magistrat de Sénégal.
Waaw, monsieur le maire.
Dakar.
Barthélémy Dias, d'accord.
Moo ma woo ci xeex.
Waaw, ma ne yéeg yéen ñëpp laay wax, bu fekkee dem nañ ba assemblée nag, kaay ma dóor la, kaay ma lii, est-ce que seen taxawaay itam gars yi duñ ko remettre en question ne mi ngi ñaaw?
Parce que ruube bi ñuy ruube mooy Barthélemy bi mi ngi bëgg a gëmloo ñi seen xel yi nax. Mais Ami Ndiaye, lu tax mu jël arme mooy 16, parce que góor daf ko néewal doole. Ku mu doon nga jël, su kuur nee fii dama koy jël, su paaka nee fii dama koy jël, su xeer nekkee fii dama koy jël, parce que góor daf ma dóor, dama bëgg a fayu. Man jigéen bi, en tant que jigéen, góor ñi xool nañu ba ñu mbéj ma, damay fayu. Jigéen noonu la mel. Barthélemy bi.
Mais est-ce que mënuñu jàpp tamit ci Amy Ndiaye dafa def ce qu'on appelle la violence verbale?
Ah, Self défense la ko américain yi di wax.
Violence verbale par rapport jëmale ko ci.
Non, self défense. Am na góor bu ñëw dank kurpeñ, ñëpp gis nañ ko, mu wane ko. Mu jublu si man Coura Macky, damay défendre sama bopp. Góor ñi nekkoon sama wet yéex nañu, damay défendre sama bopp. Ami Njaay gaynde la, Njaay la sant moom it. Barthélemy bi war a taxaw massawu jigéenu réew mi, am na ñu ko votel. Jigéen jur ko, ñaari doom yu góor la am, mais am na rakk yu jigéen xanaa. Yaayam jigéen la. Mu waroon ni lii en tant que man Barthélemy bi, premier magistrat Dakar, man damay taxaw ñaawlu lii. Dama ne ci opposition bi, mais rafetlu ma ko parce que jigéen lañ dóor, humilier ko. Mais dafa ni bu ñu ko yóbboo tribunal dañuy taxaw. Ma ni ko néga stop it. Mu ne ma yow kaay fii, ay mbéj dina la doyal. Ma riir te da billaahi buñ ma bàyyi woon ma dem ci moom, barke yonent bi, barke Sëriñ Babacar, bu ñu ma bàyyi woon ma dem xool lan la ma Barthélemy bi def.
Mais nag doon Est-ce que yoon la nga yaakaar ni?
Premier magistrat moo ma woo.
Nga bañ ko wuyu.
Pour ma du ay yow tam, man may gaynde, Barthélemy bi bu doyee dee.
Waaw, mais gaynde gi nag mën nañ gis nga def ko ci mbedd mii, ci kër gi.
Mani Assemblée la ñu ne Barthélemy bi torturé na sénégalais yi, duma ci bokk.
pas ci biir assemblée.
Dafa taxawaat assemblée ni ba ñu yëngalee da ngeen daw. Sénégalais yëpp di ko seetaan. Sénégalais yi ñi li ñuy seetaan xam nañ ko, dofu ñoo xam nañ li ñuy seetaan lan la.
D'accord.
Barthélemy bi di man duma daw. Du ne kura ba ma ne ensemble jigéen ñi. Kura dafa dugg ci suufu taabal yi, dafa ni moom rek a jéngu ak ki ma nekk teg ci. Te bu ñu ma bàyyi woon ma fe nee na ma ñëw ci ring bi.
Premier magistrat, pour nga xam ni dafa doyadi, dinaa ko jëndal jaljali, dinaa ko jëndal becco, bu ñëwee ensemble dinaa ko ràng, ndax jigéen la.
Baax na, loolu nag dinañ ci bàyyi xel. Dinañ ko
Waaw, bàyyi leen ko ci xel, dinaa ko jëndi tey.
Waaw, baax na, dañ ci xam dara. Honorable député, ministre de la culture ñëw na fa. Nga taggal ko ay mama pare nag wax assemblée bi ne leen yéen xamoo leen fi kii, man maa xam lii. Ñëpp xam nañ ni Coura Macky ko xam, c'est une grande danseuse fii Sénégal ak bitim réew. Mais est-ce que jàpp nga ni itam moom ministre de la culture boobee, li ko artistes yi d'une manière générale, les hommes, des hommes de culture, est-ce que li ñuy xaar ci moom, yaakaar nga ni dina ko def?
Dégg nga la ma ko wax?
Loo ko wax?
Nee naa ko artistes yi sonn nañ ci réew mi. Su ma rombee Blaise Senghor, sama yaram day daw, parce que li ñuy dund, dund naa ko. Dañuy wàcc, duñu am lu ñu reeree. Ñi dëkk Grand Dakar dañuy dox. Ñi dëkk Pikine dañuy wut paas bu leen yóbbu, ñi dëkk Tëngéej dañuy wut paas bu leen yóbbu. Bàyyil artistes yi xel, muy comédien bi, di fecckat bi, di musicien bi. Te booy xool pour dëgg jib, musicien bi sax moo ñu tene, parce que dina voyager actuellement. Ba fi Ablaye Wade toogee la artiste yi gëj a tukki.
Kon cela veut dire que ñoom ministres yi fi jotoon toog ba ci ère Macky Sall dañoo faillir à leur mission.
Mani dégg nga li ma ko wax, nee naa ko artiste yi kenn toppatoowu leen, lan lay def?
Même yeeg sculpteur yeeg.
Mu ne ma kaay nga dimbali ma. Wax na ma ko ba ñu paree, ne ma kaay dimbali ma pour wax ma, man maa ko mën a wax li ma dund. Artiste bi fecc 40 ans, nañ ñu jox sunu gëdd ci réew mi laa ko wax. Lu tax ñun ñuy ñëw di indi ay 100 élèves, 200 élèves, ku nekk gis nga Seex ñaan li mu doon indi fii ci réew mi, ñi koy mu leen di yóbbu ci làmb yi ngeen koy gis. Dañoo ñëwati?
Non.
Est-ce que dooleel nañ Seex ñaan? Ñaata touriste la doon indi Allemagne? Ay 200 personnes, 300 personnes la Seex ñaan doon indi fii. Est-ce que dooleel nañ ko culture bi? Est-ce que dooleel nañu ñoom Babacar Mbaye New York di indi fii touristes yi, du ñu am fu ñu leen jàngale benn ci man. Dama daan indi ay 200 personnes, ay 100 personnes, bu tuutee ba tuuti 60 personnes laay indi. Ci géej gi laay dem, ci tefes gi, di leen jàngal. Amuñu fu ñu leen jàngale. Président Macky Sall génnee budget. Aïda Patra mii léegi moo ma yónneel ministre de la culture sunu rendez-vous pour ma wax ko dëgg bi. Mame Mbaye Niang, sama rendez-vous ak moom, wax ko liy indi touriste ci réew mi du artisanat rek, fecc aar bi.
Ci la bokk ngay wax.
Moo ko gën a andi.
Non, mais la culture est large de culture yaatu na itam.
Culture dafa yaatu, déggoo la ma wax, dama ni.
Xam nga peintre bi boo waxee.
Fecc mi da ci bokk.
Peintre bi.
Ñaw bi. Art bi, dessin bi. Artisanat yi, lépp luy doon culture fii ci Sénégal. Man dama ko dund. Il faut que ñu jàppale artistes yi. Li tax mu gënoon a dox ba fi Abdou Senghor nekkee ak Abdou Diouf, parce que Senghor moo doon artiste bi.
Kooku c'est un homme de culture.
Ba mu ñëwee daf ko jàngal Abdou Diouf. Ba fi Abdou Diouf nekkee laa fekkee jamonoom, li ma tukki ci àddina tukkiw ma ko à partir de ba Abdou Diouf demee, lépp dafa tëju.
D'accord, léegi lu tontu bi mooy mu nga ñëw jàppale ko, dinañ xaar sa rencontre ak moom. Bu ñu paree itam ñu ñëw wax.